أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ginnaaw loolu, doomu ndey, noo ngi ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ñu am benn dagg bu ndaw bu ñu dagg rek dars yi, ndax ñu nekk ci ay bëccëg, ay guddi, ay fan yoo xam ne dara gënu koo rëy, dara gënu koo màgg. Ñu gis ci ne dafa am ci fan yi ñu nekk al asbaab al jaalibatu li mahabbatillah, ay mbir yoo xam ne, ay sabab yoo xam ne ku ko def Yàlla dina la bëgg. Yàlla bëgg na mbir yooyu. Ñu gis ne fan yi, te mooy fukki fan yi nga xam ne moom mooy fukki fanu tabaski, ñu nekk tey ci ñetteelu fan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam addu ci ne: ma min ayaamin al amalu saalihu fiha ahabbu ila Allahi min hadihi al ayaam, yaani ayaam al ashara. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na amul benn jëf gu Yàlla gën a bëgg nit di ko jëf ci fan yi ñu nekk ci fukki fanu tabaski. Maanaa nit lu mu def, loo jaamu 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 Yàlla, Yàlla ci fukki fan yi jaamu Yàlla gi nga ko ciy jaamu amul feneen foo koy am ci tiyaaba. Saxaaba yi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: walal jihaadu fi sabilillah? Qaala: walal jihaadu fi sabilillah. Même gàddu sa jaasi xeex ci yoonu Yàlla? Mu ne même gàddu sa jaasi xeex ci yoonu Yàlla, lu dul waajoo xam ne illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min zalika bi shay. Lu dul waajoo xam ne ba muy génn di dem ci yoonu Yàlla, daa génne alalam waaye génne boppam, del siwaatul, mu dem dee. Kii daal lañu gis ne su fekkente ne am na ku ko ëpp tiyaaba, kii moo ëpp tiyaaba ñëpp. Kon doomu ndey, fukki fan yii na nga yëg ne yow sama mbokk jullit, loo ci def lim lay jural mooy nga am mbëggeelu Yàlla. Wallaay dañoo bëgg Yàlla bëgg leen, moo tax ñu leen di soññ ci fukki fan yi. Al asbaabu al jaalibatu li mahabbatillah, ay sabab, ay mbir yu rëy yoo xam ne boo ko defee Yàlla bëgg la. Wallaay yéene nañ leen mbokk Yàlla bëgg leen, yal na leen Yàlla bëgg. Sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne fukki fan yi ñoo gën a màgg ci Yàlla tabaraka wa taala. Ma min ayaamin azamu inda Allahi, amul bëccëg yu gën a màgg ci Yàlla bëccëg yi ñu nekk. Wala ahabbu ilayhi, amul bëccëg yoo xamante ne Yàlla moom la gën a bëgg ak bëccëg yi. Moo tax jaamu ci Yàlla nekk jaamu Yàlla gu rëy. Yonent bi nee na fa aksiru fiihinna min at-tahlili wa takbiiri wa tahmid. Waay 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 waay, bari leen ci fukki fan yi lu ngeen wax laa ilaha illa Allah, lu ngeen wax allahu akbar, waaye lu ngeen wax alhamdulillah. Waay waay, bari leen ko, waay bari leen ci fukki fan yi lu ngeen wax laa ilaha illa Allah, bari leen ci fukki fan yi lu ngeen wax allahu akbar, bari leen ci fukki fan yi lu ngeen wax laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walillahi alhamd, bari leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu ayaami dunya.
Ayaamul ashri, fan yi gën ci fan yi àdduna mooy fukki fan yi tabaski. Fan yi gën la wax nag ci fan yi àddina mooy fukki fan yi tabaski. Moo tax mu ne wax leen ci allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Al imam Bukhari nee na Ibnu Umar ak Abu Hurayra, yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci ñoom ñaar, dañ daan génn jëm ca marché ba ci fan yi ñuy kàbbar, nit ñi di leen di dégg di kàbbar. Maanaam ñoom ñaar dañ doon génn di dem ca marché ba di fàttali nit ñi kàbbar yi, allahu akbar. Bu leen nit ñi gisee ñuy wax allahu akbar, nit ñi daal di leen di topp. Kan moo doon def loolu? Ibnu Umar. Kan moo doon def loolu? Abu Hurayra. Mbokk jullit yi, kon ñoo ngi ci fukki fan yu màgg, fukki fan yu rëy, moo xam guddi yi la, moo xam bëccëg yi, nga xam ne ci la yowmul arafa nekk, muy bisu alxamis, ci la bisu tabaski nekk. Ay bëccëg ay guddi gënu leen a màgg. Nu góorgóorlu bu baax a baax ci fukki fan yi, ndax nee nañ amul ay fan yu ko gën a màgg ci Yàlla, amul jëf gu Yàlla gën a bëgg nga jëf ci fan yi. Bu fekkente ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na loolu, kon ab jullit lan lay xaarati, lan lay defati, fan la na war a amee tiyaaba yu gën a màgg lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di wax. Ay bëccëg la yoo xam ne anna Allaha taala aqsama biha, Yàlla giñ na ci alquran. Jàngeen wal fajri wa layaalin ashr. Ñaareel ba, annaha al ayaam al maalumaat allati shuria fiha zikrullah. Ay bëccëg la yoo xam ne yu ñu xam la, yoo xam ne yoonan nañ ci tudd Yàlla. Ñetteel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo seedeel bëccëg yi ne moo gën ci àddina. Anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam shahida laha bi annaha afdalu ayaami dunya. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bëccëg yi ñoo gën ci bëccëgu àdduna. Ñeenteel, anna fiha yowmu arafa, ci la bisu arafa nekk. Juróomeel, anna fiha yowmu nahri, mooy bis bi ñuy loj di rey xar yeeg gëléem yi ak nag yi. Juróom benneel mooy ijtimaau ummahatul ibada fiha, mboolem xeetu jaamu Yàlla yi dafa daje ci fukki fan yi. Allahu akbar. Moo tax sëriñ buñ naan Ibnu Hajar mu ne li nga xam ne moo feeñ ci ñu gis ko ci fukki fan yi, ndax jaamu Yàlla yi ci daje yépp, xeetu jaamu Yàlla yépp a ci daje: julli, woor, saraxe, aj Màkka, mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi ci daje. Looloo tax ñu ne bëccëg yi moo gën ci bëccëg yi, ndax xeetu jaamu Yàlla yépp ñoo ci daje. Mbokk jullit yi, kon nu góorgóorlu ñu woor, ñu góorgóorlu ñu jàng alquran, ñu góorgóorlu ñu def ci ay zikr, ñu góorgóorlu ñu saraxe ci, surtout sarax. Nga xam ne fan yi bëccëg yi doomu aadama yi nekk coono yi ñu nekkee, tartar yeeg métit yeeg jafe yi, jublu tabaski, ñu góorgóorlu ñu saraxe ci bu baax a baax a baax a baax. Yàlla nuy fay. Ñu góorgóorlu ñu tudd ci Yàlla. Nañu fexe suñu làmmiñ yi tooy xepp xepp tudd Yàlla, surtout jéggalu ko, astaghfirullah, jéggalu ko. Ku nekk xam nga sa bopp. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, maa ngi leen di ziyaare ci guddi yu màgg yi, ci bëccëg yu rëy yi. Maa ngi leen ci baalu àq, maa ngi leen di baal àq, maa ngi leen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala ni nu Yàlla boole ci mbooloo yi, ci waxtaan yi, ci groupe yi. Mbokk jullit yi, yàlla na nu Yàlla boole noonu ci aljanna firdaws.
Ci keppaaru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nin Yàlla boole ci groupe yi xamante wuñu, Yàlla nañ Yàlla boole noonu ci aljanna firdaws ñu xamante. Maa ngi leen di jéggalu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci fukki fan yi. Yal na Yàlla nangul leen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.